Wahabis yi di nëbbu di ko def ba pare di ci fontoo sufiyanke yi. Tey barkeelu la ñuy wax at tabarruk. Ñu dem ci al alaam al aliya fii manaaqibi cheikh al islam Ibnu Taymiya. Kan moo ko bind? Ab taalibeem bu ñuy wax alxaafiz Abi Xafs Omar ibn Ali al Bazzar. Mu ngi faatu 749. Ibnu Taymiya mu ngi faatu 728. Kon kii toogaan na fi 21 at, 21 ans doo ko faatu. Bu ñu demee page 73, bi Ibnu Taymiya faatoo bañ sangu ko ba pare, nan la taalibe yi def ak ndox mi ñu ko doon sangee? Ñu xool, nee na xaala fas daxama, ñu xëccoo, ñu daw songu man xadara xaslahu, ñi nga xamee ne teewoon nañ bañ koy sang, parce que bañ koy sang ñoom ñëpp dañoo ñëw. Loolu dinaa ci ñëwaat incha Allah. Wàcc nañ fa kaamil, def nañ fa lu ne. Minal xaasati, ci kilifa ya, wala amati, ak ña nekkut kilifa, mooy Sàmba Sura Bali si mel ni man. Alal maa il munfasili an xuslihi, ci ndox mi nga xam ne moo desoon ci sang giñ ko doon sangee, ñu koy xëccoo. Xataa xasala li kulli waahidin minhum shay'un xalilun, ba kenn ku ne am ci as tuut. Xam naa dañ doon xëccoo, ñu ne leen léegi def leen ndànk, kenn ku ne nañ ko ci may as lëf, dégg nga. Xataa xasala, ba mu am, li kulli waahidin minhum, kenn ku ne ci ñoom, shay'un, as lëf ci ndox mi, xalilun, lu néew. Moom waa dañ koy naan, waaye daal ndox mañ doon sangee néew ba seen sëriñ Ibnu Taymiya, mbooloo mi dañ ko xëccoo, sëriñ sa ak kilifa yaak ñi dul kilifa, ñëpp kenn bëgg ko bàyyi sa morom. Ma fa lañ yama? Déedéet. Mu ne summa uxrijat janaazatuhu, ñu génne néew bi nag teg ko ci jaat bi. Fama huwa illa an ra'aha naas, moom daal am ci lu dul nit ñi seen ko rek. Hatta akabbu alayha min kulli jaanibin, ñëpp daw songu ko, songu jaat bi, néew bi fi ñu ko teg. Luñ koy doyee di ko songu ni? Kullan minhum yaxsudu tabarruka biha. Mu ne kin kullan minhum, ñëpp ci ñoom ñi ko doon songu, yaxsudu tabarruka, dañoo bëggoon am yéene barkeelu biha, ci néew bi ñu teg ci jaat bi di ko yóbbu fas yéene koo sooli. Ñoom ñëpp ku ne daw songu ko, gauche, droite, devant, derrière, dégg nga. Min kulli jaanibin la wax, dégg nga. Hatta akabbu alayha min kulli jaanibin, ñu song ko côté bu ne, ku nekk am yéene barkeelu ci sëñ bi laataa ñu koy jébbal boromam. Mu ne hatta xusiya, bañ tiit ragal, ala naxsi, ci jaat bi, ay yu xattama xabla wusoolihi ilal xabri, mbaa jaat bi du damm bala ñu koy yóbbu ca xabri ya. Moom nii ñu ko songee, ku nekk bëgg koo laal jaat biñ ko teg, ñoom ñu tiit ne dana damm. Loolu bi Ibnu Taymiya faatoo, lii la taalibe yi def ci barkeelu. Léegi nag yéen ngeen ñuy fontoo, di ñu tere naan ñu da ngeen dem Touba, da ngeen di bokkaale, da ngeen dem Tiwaawan, da ngeen dem Medina Baye, da ngeen dem ci Maam Limaam. Dañuy dem ndax yéen ñun àggaguñ ci naan ndoxum néew, àggaguñ ci di xëccoo néew bi naan dañ koy laal avant ñu koy suul. Da ngeen ñu bàyyi ñu dem siyaare yi, ñaanal ka fa tëdd, ñaan ci suñuy soxla ci barkeem, incha Allah. Ndax ndekete li ngeen doon nëbbu la Ibnu Taymiya mi mu faatoo, yéen wahabis yi nii ngeen xëree woon ci moom. Lii mooy cinquième épisode, incha Allah. Ñu ngi leen di laaj ay lay ndax ñi ay bokkaalekat lañ. Bu dee ay bokkaalekat lañ, lu tax waxu leen ko, ngeen ñëw ci ñun di ñu fontoo? Bu dee dañuy bokkaalekat nag, na ngeen ñu bàyyi, may ñu suñu jàmm. Jërëjëfe borom Tuubaa.